Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum yéen ñi bëgg Daaro, waaye asalaamaaleykum yéen ñi baaxoo di seetaan Leuz TV ak li may fësal. Waxoon naa leen ko, wax taxul biir fees. Nee naa leen damay ñëwaat ak doole, damay ñëwaat ak force. Li waral loolu mooy coow li, li may fësal moo ko waral. Li may fësal la bam ni fàng, te li na fàng kenn du ko jeex. Première nag numéro bi Baye Modou Kane lañu koy tourneel. Ñu ngi fii ci bitig bu bees bi, macha Allah, ku ko gis nii ma tàkk ba yàqu, ngeen gis ma ma def sama robe brodé bu ne muut, ngeen xam ni Baye Modou ma sàjjal, te ku mu waajal nga jël pied. Mu ngi noonu fii la nag deuxième saison bi, xaar leen ko, ay surprise yu baree baree bari. Pomme du paftan moom laay seen muy ñëw, mu def bleu bic, macha Allah, daal di def grand boubou du ay foor. Nee naa leen bu sañ see gën leen, bu génnee gën leen. Sama càmmeñu bopp ji ci loo ne.
Loolu leer na, góoru Daaro.
Waaw.
Maa ngi nii.
Ñi ko doon laajte namm ko, ku nekk naan ma nan la Baye Modou mel, Baye Modou dafa gàtt wala dafa njool, daa xees wala daa ñuul. Xale baa ngi nii, xale baa ngi nii, kay toog, bienvenue. Tey damay ñëw sa place ba pare daal di fii toog moom ko, ndax sama place su càmmeñ laa ñëw daal di la fiy dalal. Nuy naa la.
Maa ngi lay fay, sama jigéen Daaro, sama xarit, sama sœur, sama jumelle, sama lépp. Yow vraiment opportunité bi dama la koy may parce que man permettre ma kenn ak émission ku ma ku ne xam ne man dama complexé, xam nga nit laa koo xam ne du ma kii, mais yow moom bu doon leneen sax ma wuy si la ci parce que sama nit nga, sama jigéen nga, sama xarit nga. Loolu du tey, loolu yàgg na. Xam nga ku xam Baye Modou xam ko ak Daaro, ku xam Baye Modou xam ne Daaro dafa jàpp ci carrière am bu baax a baax a baax a baax.
Mu ngi noonu, nangulu ko kenn, nanguwul feeñ fenn, yéen ñëpp a ko namm. Bu ngeen ko gisee defe naa ci biddéew rek la leen wan flash ñëwaat na. Loolu lépp ngir man, ngir yàgg gi nu yàgg, ngir bëgg gi ma bëgg di ma jàppale, kenn du moom ci man. Aïcha, Baye Modou, première question bi ma lay laaj mooy Baye Modou Kane, tur bi fan la jóge? Lu tax Baye Modou gi, Baye Modou gi ak Baye Modou lan mooy secret ci ñaw yi naay si ñaw yi nga xam ni macha Allah dafa ala daw mi? Nanu expliquer tuuti ñu xam kuy Baye Modou.
Tur bi Baye Modou Kane bi, tur bi dafa ñëw naturellement. Ku ci mel ni yow, ku ci mel ni Sumbulu, yéen ñaar sax laay wax mention spéciale à vous. Xam nga parce que yéen tey bu ñëpp di dégg Baye Modou yéen la. Yéen yéen nekk ci série yi, su ma leen ñawalee mu baax mu bon da ngeen koy sol, lancé ko, sol ko sol bu rafet. Xam nga jàpp ma comme frère, jàpp ma comme ko leen bokkal ndey ak baay, loolu kese moo indi tur bi. Waaw, ma leen koy sante aussi di leen ko gërëmee.
Léegi modèle yi nag Baye Modou fan lay inspiré wu? Baye Modou modèle am dafay rafet, macha Allah, day stylé, day nice, artiste bu ko sol boo génnee gën. Loolu lan la?
Waaw, modèle yi moom ça vient naturellement parce que ku ci mel ni yéen, yéen a ci jàpp. Xam nga yéen yow macha Allah jonga da ngaa jongo ma. Tey loo créé ci yow mu génn. Loo sol loo créatif la daal mooy ñaw. Parce que ñaw aussi créé la ak innové. Di xalaat à chaque fois ngay xool loo xamante ni di nga ci mën a génne parce que ay ñetti nit yu toog wala dara sax nga gis couleur yi ñu sol rek war nga cee war a mën a composer génne ci dara. Loolu mooy création, xam nga. Te affaire bi géej la, tànk ci du ko tax a jeex. Parce que tant que yaa ngi dund rek, tant que yaa ngi di nga mën a créer daal, di mën a innover, di changer. Xam nga comme ni ma la ko waxee.
Xel du jariñ lu dul xalaat.
Mënu ma wax, mënu ma wax, Voilà.
Mu ne woo wax, mais comprendre nañ fi nga bëgg a waxee. Maanaam yow chaque jour da ngay inspiré wu ci say ñaw, clients yi jaral nan la ngay toog nit ñi di nelaw, ngay xalaat lan nga war a créer ndax bu génnee ñu kontaan, macha Allah.
Waaw, loolu dëgg la parce que aussi nit ki ñun clients yi ñoo ñu fi teg. Xam nga man nee naa chaque jour na am benn client bu yokku mu ma gënal ma am benn client bu wàññeeku.
Dëgg la.
Chaque jour rek na affaire yi di yokku, di xam nga ki di leen bëggal ñuy kontaan daal parce que kii bàyyi ñëpp ñëw ci yow, kooku dafa war a kontaan, kooku bu solo ñëpp dañ ko war a ñee. Xam nga parce que tailleur yi bari nañ, xale yëpp mën a ñaw. Sénégal ñaw rek la ñuy def vu que dañoo dégg ku fii ku ci nekk sa waar, sa côté bi nga nekk yaa ngi fay bay sa waar parce que déggee ñaw te Sénégal dafa am goût.
Ndeysaan.
Xam nga te aussi yeneen ñi nit ñaa ñuy dimbali ci tissu yi, garniture yi, boo demee ci marché yi tey jii loo bëgg loo tax ku lu waay taxaw créé daal.
Dafa am goût. Lu waay taxaw créer.
Xam nga ñaw affaire la boo xamante ni maa ngi ci affaire bu neex la, affaire la boo xamante ni métier passion la.
Passion la.
Métier la boo xam ne ku ne mën na ci développer parce que bëgg la rek, passion bi la rek. Boo amee soo xasee ba am bëgg-bëgg bi rek mën nga dem.
Waaw. Ayca Baye Modou ñu xam ko ak Cambérène 2, ku ne Baye Modou xam ni Baye Modou Cambérène 2 la, bañ nañ ko ba sax loolu lañ koy dàkkantalee Masata ak Masayar Ndaak borom Cambérène 2. Baye Modou, ñu gis tey nga ñëwaat en face Masalikul Jinaan, macha Allah, yàlla na la barke bi topp sax ci barke Serigne Fallou, nga daal di fiy ubbi beneen. Sa client yi nga bëgg a satisfaire wala dafa am ñu nekk fii ñu daan ñëw Cambérène nga yërëm leen ci paas bi, wala client yee bari di buuxante ba xajatuñ ci benn bitik? Kon nan séentu Baye Modou Pikine beneen bitik, Baye Modou Guédiawaye, Baye Modou Parcelles wala?
Cambérène vraiment mention spéciale à ñoom. Maa ngi profité di leen ñaanal, di leen gërëm vu que Pikine laa juddoo nag, mais benn instant bi dañoo ñëw dëkk si Cambérène, mais biñ ñëwee dañ ma téye, may ma fit, ma ubbi fa place, ñu jàppale ma. Xam nga parce que nit ki fi nga dëkk ñooy mën fa ngay def lu baax ba ñeneen mën ko gis mën ci roy. Xam nga comme que foofu nag ak côté ville bi xaw na sori, vu que banlieue la et tout, Clients yi dañuy souffrir pour ñëw foofu, xam nga, ak sa embouteillage bi métti, mu ne pourquoi pas duñ jéem a créer benn, jéem a xool feneen daal defee ko fa.
Ay ca Baye Modou, beneen question bi mooy Baye Modou dafa mel ni day ñawal waa bitim réew. Baye Modou dafa international, macha Allah, parce que dañuy gis say sinap, man mi nga xam ni maa ngi ak say numéro, damay gis say estati, mais nga gis ku toog bitim réew sañ sa lu rafet ni Baye Modou kan la. Baye Modou, sa relation ak nit ñi nan la ba mu yaatu, macha Allah, te Yàlla na yokku?
Waaw, loolu Daaro kontaan naa ci trop aussi vraiment, parce que waa bitim réew mi, comme ni nga ko waxee, waa Europe, États-Unis, partout dans le monde, awma seen fay, parce que macha Allah dañ lay gis li ngay liggéey, jël sa numéro wala téléphone, am ci yow confiance, jël seen xaalis bu bëri yónnee la. Am na ñoo xamante ni moom xooluñu sax li ngeen di ñëw, dañ lay jàppale ñoom te Yàlla tax. Tey ji bu ma doon tudd seen tur duñ fi jeex. Dañ lay woo, mosoo leen gis, xamuñu la, juste pièce nga leen di jox wala dara, ñu dugal la xaalis nga ñawal leen, ñu sol ko sol bu rafet, def sa une vidéo yónnee la. Ba pare di insister naa la dugal ko, gisuma la nga dugal may statut de. Nga gis boo ko dugalee nit ñi topp ci commandé waat, xam nga loolu sant Yàlla la.
Sant Yàlla la. Mais Baye Modou, beneen question bi may laaj rek mooy Baye Modou fan la ñu xaar ko, fan ñu séntu ko, fan ci yan yu bees, ci ay défilé, parce que gis nañ saa yi ngay def ay shooting yu garaaw, gis nañ bu Aïda Samb, gis bu Fatou Mbaye, gis artistes yi ñoom Ndiolé Tall, non, Daba Sey, waaw, Daba Sey, macha Allah, ngay def ak Sumbulu, ñoom ñëpp ngay def ak ñoom ay shooting di leen sañseel lu rafet, nit ñi di commandé. Donc Baye Modou ñu xaar ko ndax dina défilé bu dëkk bi ubbee, feebar bi jóge fi, mbas mi, ñu xaar Baye Modou fan?
Waaw, nañ ñu xaar ci lu ne daal. Nañ ñu xaar ci lu ne, fi nii nañ préparé ci surprise bu ne mën na ñëw ak Baye Modou, parce que liggéey moom innové la laaj ak yokkute ak mu gën a yaatu daal. Vraiment ñi ngi préparé lu ne, ñaan nañ Yàlla dem ba mel ni Yves Saint Laurent wala Christian Dior wala Balmain wala Marque yi gën a mag ci monde yi daal, fi ñu leen fay dégg ñu dégg leen.
Macha Allah, yàlla ko Yàlla def. Aïcha, Baye Modou, dañ lay wax ni que lan ngay tàggatoo ba pare nag nga waxaale ñu adresse bi, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi naan Cambérène 2, Cambérène 2, mais xamuñu fan la Cambérène 2. Dañuy yóbbante ay ñaw wala ñu wax ak yow téléphone duñu egsi. Ñooñu boo leen mënee wax adresse su Masalikul Jinaan bi mooy fi ñu nekk nii ak bu Cambérène 2 bi.
Waaw Daaro, li ñuy tàggatoo mooy di sant Yàlla encore, di julli ci Seydina Mohamed, di ñaanal Sénégal yëpp am jàmm, di ñaan mbas mi nekk ci dëkk bi Yàlla na fi jógee.
Amiin.
Lépp reprendre normal, mu jóge ci àdduna bi yëpp.
Amiin.
Vraiment di ñaanal aussi sama famille, di leen gërëm parce que lépp ñoom la. Mention spéciale à sama mag bu góor, sama taawu yaay, di sama taawu papa, di àll kan.
Àll
Xam nga moo yëkkati ay millions yu bëri ne ma dem rakk, demal nga liggéey.
Ndeysaan.
Comprendre nga, jàpp ci bu baax a baax. Sama sœur yi aussi, Aji Kumba Mamati, spécial à moom. Adresse bi nag ñaar la: Cambérène 2 ak Masalikul Jinaani. Cambérène 2 ak Masalikul Jinaani. Bi nekk Cambérène 2 mooy juste après cimetière yi, boo passé armeelu Cambérène yi côté parcelle. Pour ñu bëri nag xamuñu banlieue bi yooyu, parce que booy nekk Cambérène rek dañ naan fan mooy foofu. Fi ñuy jullee Laayeen yi, fi Seydina Mouhamed, Seydina Issa tëdd.
Incha
Foofu mooy Cambérène. Xam nga boo continuer rek ba ci rond point bi, foo laaj atelier Baye Modou Kane dañ la koy wan. Beneen adresse bi Cité Port la nekk, en face Massalikul Jinaani, station Total bi jàkkaarloo bu bees bi jàkkaarloo bi la atelier bi station Total bi nekk bi takkaloog Masalikul, moom la atelier bi jàkkaarloo.
Moom la jàkkaarloo.
Numéro téléphone bi benn numéro la: 77 218 00 19.
19.
Waa Sénégal, li may fasal ñëwati na ak raja raja xëy. Nee naa leen émission bi man maa ko moom, keneen ku ko jël jàpp ni da nga kaa sàcc comme genre daaro yooyu. Man kooku man ay mbiram daf maa intéressé wul, mbiram neexuma. Maa ngi nii nag si Baye Modou Kane, sama ñëwkat spécial, Baye Massamba Massamba Yeer kan nag, xaw damaa xamul nag nuñ koy taggee. Kooku moo may ñawal yëre bu ma sol, moo ma ko ñawal ba sama greffage bi moo ma ko ñawal. Mi ngi nii, numéro am 77 218 00 19. HLM la nekkee. Da ngay bàyyi rond point Colobane, nga bàyyi ko daal di mel ni kuy dem HLM, nga daal di taxaw nii, moo jàkkaarloog station Total bi. Total baa ngi nii, moo jàkkaarloog man. Xaar ma nooy, sonn naa, sonn naa. Bu ko defee ma dugg, xam naa ni nag al toppe topp ma tey waat su ma ko fi gisee. Baye Modou sama la.
Ay ca numéro baa ngoog 218 00 19 77.
Ay waay ndaw Samba, wax na mu ñëw nag ba def émission naan ay 77 di jeex. Donc yow fan nga ma toppee ak fan nga jaar? Parce que man xool naa la fépp, léegi yàq nga émission bi. Baye Modou, Baye Modou sax ñi nan lay mën a recevoir, nan lay mën a recevoir? Xool ka ak yére mu rafet bi mu sol. Waa daaru, lii mooy lan?
Baye Modou mooy
Nee naa la Baye Modou buy ñëw si àdduna du ñëw ak machine.
Bu ñëwee machine.
Du ñëw ak machine, caas lay ñëwee ak puso te loxo la koy ñëwee. Xale bee efficace. Ah, laajuma la, dégg laajuma la nga jeexal émission, wax lu la ne, wax lu la ne émission. Laajuma la Baye Modou, ma laaj la ma sama question bi may laaj yomb na ba xam yow booy faral di ñëw ay caaya di nga si def ñoor. Ñoor original.
Non, caay du ma ci def ñoor, élastique laa ci def.
Day bëgg mu taxawee ko. Yow looy ree? Daaru looy ree? Émission jàmbur nga yàq ko. Gisoo nag yow jëlal ma Baye Modou lu mu sañsee bëlo bi daal li bu jël bosu daaro de ay carax la soxla. Non, Baye Modou nag tarkal fixé da li ngay ñaw tarkal masàllaa, da nga kaa teg si temps.
Mais man ay talon yu baax laa sol.
Gisoo biñ ma invité 2STV ay la ma sol daa laajuma la Baye Modou ñawal ma loo xamante ni suñu waa koñ jour boobu nag laa ñëkk a sol yëre olof, ñu naan Raja sol na yëre bu am fermeture, am na lii nu mu tuddati sax, am laajuma la, am na wëñ.
Ku la sàjjalo garniture.
Bàyyi di ma perturbé, bàyyi di ma perturbé.
Mais man sama émission lii nii dafa jeex, côté bi ñu doon interview bi ñu jeex na, amul beneen question.
Jeex na, ok.
Laaj nga ko ci caay ci ñoor, jeex na.
Damaa sonn, damaa doxee naaj, damaa daw ba fii, ñu yamale fi émission.
Gis nga ba tey ñoom ñii ci ñiy pirate rek, nee naa leen roy du nur ak pire, man la maa koy def pomme du new. Bilaay pomme du new. Baye Modou nee na kii la bëgg, mais kii damay piraté, ma indi li may fasal mu ne moom moo ko moom.
Kii dama koy jël indi ko fi. Kii day ñëw toog.
Ay ci à suivre, am na yeneen surprise, topp leen ñu ba tey pareegun ci émission bi.
Topp leen ma man à suivre, am à suivre, am na yeneen émission. Billaay bi nii deuxième partie bi doo su bokk, lu leer laa la wax.
Gis ngeen ba tey wax naa leen ko, nee na leen ci ñiy piraté la bokk, roy du nur ak pire, maa koy def li may fësal deuxième saison bi, man la, du moom, du moom. Bilaay ñi may toppandoo bari nan, waaye pour man rek fi réew mi toll ku ne xam nga xale buri man mii la.
Réew mi toll ak fu oto yi toll ak fu tali yi toll, mu naan fii xam nga kii mooy Baye Modou, taggu ko ba pare ma.
Eh ah, Baye Modou Kane Masata ak Masayer Ndaak,
Waaw kay, kii mooy Baye Modou ka masta dara ay tagaan ko
Masaramal Masata ak Masayer Ndaak, ñëpp a ko xam, xale yi sax dañ koy
masa ay waay bàyyi ma ma réfléchir masa taak ak ay waay kan daaru jàppale ma si waa kay masa taak masa yere kan ta maa waxul am.
Masata ak Masayer Ndaak. Masa émission bi à suivre, bugguma benn coow. Ayca mu ngi noonu, nee woon naa leen émission bi jeexagul. Baye Modou Kane kaay darma nii ne darma ndera, waxoon naa leen ko, nee naa leen ay surprise yu bari la am. Diamant noir lan sañseel sàjjal ko. Baye, mun nga ñëw xale bi li nga ko solal lan la? Macha Allah, tàkk na ba yàqu.
Waaw. Bazin lañ ko ñawal, Getzner, ah. Def ci grand bu naar rek petit.
Waaw,
Mu am tubéy, pantalon slim, xam nga. Def musóor.
def musóor. Lii lan la? Xanaa yéen mbokki li may fësal jommi ngeen ci man, nee woon naa leen damaa bari surprise, dégg nga lii, te après ci kanam tuuti dañ koy gisaat mu solu feneen.
Ah yow Baye Modou, loo gis si lii? Diamant noir bëla la laal de, te bëla bi du yóbbu boo ko teg bëla bu ñuy jaay ci boutique yi laay def toq jamputam.
Waaw.
Nee naa lii original la, Getzner original, xale bi daa sañse, xoolal wëñ bi tarkala tey daaru nekk fii te ba tax na sama émission bi. Xoolal xale bi dafa yaaññi, dangaa yaaññi fiis li ki loo ko ñëwal décortiquer ko.
Bleu bi dama ko njëkkee sama bopp, xanaa gisoo ma.
Gisoo ma xoolal bëla bi, xoolal bëla laa def.
Mu rafet ma ne pourquoi pas ma defal ci Fatou.
Fatou waa tarkal la moom daa jongo ma loolu da koy jàpp boo ko teg daaro moom boo ko defee dara pour mu jàpp ko loolu il faut mu télécharger beneen visage, xam naa jikkoom.
Yaa ngi tooñ daara daara da leen a tooñ.
Mais li nga defile temps la def nga sa toq jampuut. Ah nee naa lii kenn du ko njàmbaas, garanté la. Man kontaan naa jo bu la kenn élevé loo
Nee naa la Baye Modou défilé wutal ak Fatou Mbaye kese ak Daaru sax da ngay défilé.
def na eau de javel, eau de javel da nga def.
Daaro sax ak Daaru sax Baye Modou tey dama sàjjal, nee na ma solo lu la neex.
Waaw daaw
Lii nag jamput la, xam nga.
Jàmput nga ko sàjjal.
Waaw, def pourquoi pas ma ne naa ko def bu gàtt.
Ba pare bàyyi lan moo tax nga jël ay demi grand bu nii?
Def ci waaw, dafa tàng
Dafa tàng.
lu sa yoon, lu sa yoon moom mooy xool lu ko neex mu ñëwal nit ñi.
tàngaay bi ak
Ah, xanaa kontaan rek, fekk ngeen ma sama kër, fekk ngeen ma sama place. Mata sa masataak masayar ndaak xale bi nga xamante ne ku mu sàjjul ndaare ngay jël.
Dëgg la, moo la doole nga jël pee.
Moo may dooleel. Waa gis nga.
Mu mel ni que kóoru bi déew, man li may sàjj yëpp nee nan Baye Modou la, waaye yow daa mel ni li ngay sàjj bàyyi la
Ah, ku ne xam na ne kooru bijjee bàyyi ñu dooleel.
moo ñu dooleel.
Xale puissance baa ngi nii, ku mu dooleel nga jël pee.
Aha, ku mu dooleel nga jël pee. Ay ca mu ngi noonu, nee naa leen li duuf ci nag bi yëpp xaju ci cin li, mais faaw ma jox Raja moom it mu tàggatoo ak nu mu mën a tàggatoo wee rek, comme day dugg sama biir émission di ruube, waaye boole naa ko ci rek. Waaw, mu ngi noonu, ñi bokk teen ñooy laxasooy ay goj, faaw ma jox ko rek mu sànni ay moowu dofam, man ma wax moowu nit, ñu daal di tëj émission bi.
Waaw lu mu waxati sax nee na lu xaj lu li si nag bi déedéet, wax ma la
Ñi bokk teen ñooy laxasoo ay goj,
lu
loolu.
li duuf ci nag bi xaj.
duuf ci nag bi xaju ci.
Waaw man moom lu duuf si kaña gi moom xaj na si cin bi. Tarkalu masàllaa sama émission nii la. Baye Modou tey moom moo nekk numéro 1 bi ànd seeg mannequin bu ñaañu bi mooy xulli nii Fatou Mbaye mi nii toog dem looy ree ngay yur nii diamant noir baa ngi nii. Émission bi jeex na, fii lay yem.
Ayca mu ngi noonu, émission bi jeex na.
Bàyyi ma, dama lay door de, dama lay door de, dama lay arrêté. Li duuf ci nag bi yëpp xaju ci cin li. Nee naa leen noonu lay demee saa su nekk. Baye Modou Kane la woon tey, ñu ànd ak moom fii ci en face Masalikul Jinaan, def ak moom li may fësal muy première bi. Nee naa leen keneen ku bëgg a nekk deuxième rek, yow moomu di ma xool noonu wala nga koy seetaan, bësal zem, xamal ni yaa ciy topp. Jëlal sama numéro téléphone, mu ngi noonu ci suufu écran boobu, écran Leuz TV, nga daal di woote, ñu ñëw defal la li may fësal, fësal say mbir. Maa koy fësal ba mu fës. Lu ne fàng la te lu ne fàng kenn du ko jeex. Kan laa ci àndoolan? Leuz TV, site bu mag bi nga xam ni ñëpp a xam ni moo fi mën, moo fi ëpp ay abonné, ëpp fi ay vie. E ba beneen yoon ak beneen yaa xam atelier tailleur, ak beneen yaa xam bitig nga yor, ak keneen yaa xam sax marabu.
Moo xam lépp loo ak loo mënta jaay. Bu dee ay nit ngay jaay tamit, mën nañ laa ñëw publicité la say nit. Bu dee tamit ay kaña, ay jinax, loolu yëpp man mën naa ko.
Man du ma man publicité lu ma benn kaña. Keroog nee na yomal xiyam, man leen du ma fa dem. Publicité lu ma benn kaña. À suivre.